Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi almisbaax, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke, démb bi ma yëkkati jataay bi ci Ashura wa durusuha, maa ngi tolloon ci aada yi nga xam ne mi ngi ci, aada yi nga xam ne baax na ci sharia nangul ko aada ne ko mën na, waaye aada yu baaxu ji nag ñu teg ci suuf. Bi ci tege kon mooy bidaa yi. Bidaa yi ci tamxarit mooy yañ ca jàppe diine te du diine, wala yañ ca jàppe diine te yonent bi jàngalewu ko. Waaw, lu ca nekkul ca aada yi rek ca bidaa yi la bokk, te bàyyi ko su boobaa moo gën. Ndax lu yonent bi defutoon alayhi salaatu salaam, ku ko def na nga ko wutalu lay. Waaw, ca cosaani lay ya, loolu mooy bidaa. Waaw, buntu la nag bu yaatu. Ñoo ngi jàpp ne bu nu Yàlla baaxee ci tafsir ba nu àgg ci, waaw, wa rahbaaniyatan ibtadauha, nu am ci luñ ci yaatal incha allah. Noonu ko sunu mbokk al ustaas Abdullah Saane, Abdul Ahad Saane, tabaarkalla, defee gëstum bu rëy boobu ci wàllu bidaa. Yàlla ko Yàlla sàmm, ustaas Abdul Ahad Saane. Kon tamxarit, sunu doyen Xaaji Moustapha Guèye, gis ngeen sortem bu am solo bi. Yàlla na Yàlla yokk ko wér, Yàlla na fekk déwén te weesu ko. Sorti bu am solo bi mu ci def. Waaw, tabaarkalla, moo di koor gi day sunna la. Koor gi moom mënees na koo layal, moom moo gën a neex a layal ci yépp nag. Li ci des lépp boo koy layal da nga indi sam xel ak ñoom seen yooyu, waaye koor gi moom wax dëgg Yàlla am na solo, am na solo ndax day far bàkkaaru at bi weesu. Ndax Xataada moo nettali ñu jëlee ci Yonent ba alayhi salaatu salaam, su'ila an sawmi yawmi ashura fa qaala yukaffiru sana almaadiya. Waaw, dañu laajoon alayhi salaatu salaam, waaw, woor ashura am na njariñ? Mu ne waaw, day far bàkkaaru at mi weesu. Waaw, an-Nawawi yi ak al-Qaadi Iyaad ñoom ñu wax ne anna siyaama ashura yukaffiru saxaa'ir zunub dunal kabaa'ir. Waaw, ñoom ñoo ci indi teqantal boobu ne bàkkaar yu ndaw yi lay far, waaye bàkkaar yu mag yi dañ koy tuub. Kon woor gi loolu la, am na ci njëriñ. Bu ñaareel ba ci woor ashura, ittibaau sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mooy ki ko woor mi ngi topp sunnaam sa. Ndax Ibnu Abbas mi ngi nettali ci dañ ko laaje yawma ashura, mu ne maa alimtu anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam saama yawman yatlubu fadlahu ala al ayaami illa hadha al yawmi. Loolu la Ibnu Abbas wax. Kon loolu tam ci layal koor gi la. Bi ci tege mooy bu ñetteel bi, al iqtidaaw bil anbiya. Waaw, nabiyullahi Muusa, waaw, tabarkalla, ak taxqiqu shukrullahi taala ala nicmatihi wa fadlihi bi najaatil muminina wa ihlaakil jahidina fi dalika al yawm al azim. Waaw, kon abil am mooy al ambiyaawu seen yoon a ngoog. Ba ci tege ci wàllu koor googu li muy jariñ, asayru ala nahji sahaba, asayru ala nahji sahaba, dog yoonu sahaba ya, dox ci seen ginnaaw wuti leen.
Te bu dox ga yàggee xanaa jombul nga mën a àgg ca ña nga xam ne ñoo leen jiitu woon. Waaw, yonent bi alayhi salaatu salaam mas naa yebal benn bis, benn ashura, waaw, ci xoral ansaar, maanaam dëkk ya waroon Madina. Waaw, dëkk ya waroon Madina. Mu ne déglu leen, jàmm la. Man kaana asbaha saiman fal yutimma sawma, wa man kaana asbaha muftiran fal yutimma baqiyata yawmi. Loolu yonent mas naa yónnee ci hadis boo xam ne moom lay wax ni ñu jële ko ci Arabi bint Afra. Waaw, mu ne yonent ba dafa yónnee ne déglu leen gaa yi, déglu leen, jàmm la, lu xew? Ku xëye sa koor continuel. Waaw, déglu leen, jàmm la. Man kaana asbaxa saiman fal yutimma sawma. Ñi ngi ci tam xarit. Waaw, ashura, ku xëye sa koor continuel. Koo ci xam ne jot nga ndékki. Ndaw ko ndaay nga xam ne 6h30 rek ñu ndékki, ku dem heure bii fi ne ma noppi sax. Dégg nga? Koo ci xam ne jot nga ndékki, li des ci bis bi mottali ko. Waaw, li des ci bis bu ci lekk na nga ko mottali. Waaw, ndeysaan. Nee na jamono jo nekk ci lañu tàmbali, bu ñëwee ñu woor ko, bu ñëwee ñu woor ko, tabarkalla. Mu ngoog ba la ca xew-xew ca ba ni Ramadan ñëw. Ndeysaan. Kon koor googu am na solo lool, wax dëgg Yàlla, ci Ashura. Woor na ko nag ab diir, yahud yi tàmbali naan ko: "Waayow, da nga ne woon doonu toppandoo ba noppi di jël suñu koor gi di ko woor." Mu ne leen: "La in baqitu ila qaabilin la asumanna taasi." Su ma fekkee déwén wuuteeg yéen jaral na ma ma woor neuvième bi, woor dixième bi, ngeen ñàkk. Waaw, ndax moom royukaay la xamoon mooy lan, idole la xamoon mooy lan. Waaw, royukaay. Biñ ne ko yaa nga nuy toppandoo, te moom toppandoo leen ko leen dara jaralu ko. Mooy leen la in baqitu ila qaabilin. Ndeysaan, allahu akbar. La in baqitu ila qaabilin. Am na ci ñu doxe sax ne ginnaaw wax na ne la in baqitu ila qaabilin, jar na kon ñun ñi nga xam ne ñoo fi des ñuy wër neuvième bi di wër dixième bi ngir wóote ko gaa yooyee, jàppale ko ko sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, maa ngi ci Ashura wa durusuha. Mu ñëw ci sama juróomeelu dars, mooy min sanatin ila sanatin qamariya. Min sanatin ila sanatin qamariya. Dox nañu ndeysaan 12 weer, laf ko ci sunu ginnaaw, tàmbaliwaat ci sunu kanam 12 weer. Yàlla nay bokk ci ñi koy àggale. Allahu akbar. Daaw bi ñuy jóge ci 1440 di dugg ci 1441, li ko fekke woon daaw te fekku leen feen, mbokk yi, lim leen ci seen baaraami loxo, mu jeex, ngeen teg ca baaraami tànk ya te du jeex. Allahu akbar. Li ngeen ci xam ci ñoo xam ne fu ñu joxee seenu tàggi ñépp yëg ne diwa faatu. Waxuma ñi nga xam ne buñ faatu woon duñ yëg ne faatu nañu. Waaw, loolu kenn xam nu mu toll. Feebar bii fi ñëw, lim fi jël kenn xam nu mu toll. Defe naa 200 yi àgg nañ ca tabarkalla. Yàlla na fi yem. Waaw, kenn mësu koo gis. Moo tax ki jóge cim at dugg cim at, buñ na ko wooral bis bi sante ko Yàlla, dana woyof ci moom. Waaw, buñ na ko jëlal sa alal ji jaamu ci Yàlla, dana woyof ci moom. Buñ na ko defaraatal saw toogin, dana woyof ci moom. Buñ na ko tuubalal sa làmmiñ wi, dana woyof ci moom. Buñ na ko tuubalal sa nopp yi, dana woyof ci moom. Buñ na ko changel sa col gi, ni nga bëgg boo dekkee ëllëg nun ngay solo, tàmbali ko léegi. Parce que kat, Allahu akbar. Waaw, ndax bisay ñëw rek ñuy nettali li weesu. Waaw, defoon na nangam, defoon na nangam. Am na ñoo xam ne liñ xam ci sunu directeur ba, DG Babacar Touré, am na ñoo liñ xam ci moom, bi mu wanee ginnaaw lañ ko dooru dégg ci moom. Waaw, ci ay def-def, def-def yoo xam ne waajaloon bés bee nga xam ne moo ko dikkal ci la bokkoon. Waaw, mbokk yi, min sanatin ila sanatin xamariya, at moo xam ne ci doxinu weer wi lañ koy compter, jeexal nañ ko, dugg nañ ci wenn. Keroog ba alayhi salaatu salaam jógee Màkka ñëw Madina lañ ko tàmbali date. Kon am na 1000 at boobaak léegi, 400 at, 40 at, dugg nañ ci 2 at. 41 at laf nañ ko, dugg nañ ci 2 at ba am ci ay fan yu néew, tabarkalla. Loolu kon dafa am lu muy tekki. At mii nu génn, ñaata ngeen xam ñu fi faatu? Ñaata ngeen xam ñu fi làqu? Waaw. Sama xarit bi nga xam ne kenn dutu ko fàtte, Sëriñ Pape Malick Sy, sunu sëriñ ba, kenn du ko fàtte mukk, ndax kataba ismahu fi kurasati taarixil biladi, rubama wa fi kulli, wa fi kurasati Afriqiya, rubama wa fi taarixil aalam, aw fi kurasati al islam, aw fi, aw fi, aw fi. Ndeysaan. Yàlla na suuf woyof ci kawam. Sunu nijaay ji fi jóge barki démb, al imam Lamine Sarr. Ci su ma toppee lim bi du jeex, waaye sunu mbokk mi yoroon fii éducation nationale, Sourang, Moustapha Sourang, nga xam ne moom lañ xamoon ci ministre yi, ku ñuy jox budget, nga liggéey ba liggéey ba jeex, budget ba des, nga dem takk ko delloo ji. Allahu akbar. Budget ba nga liggéey ci budget mu des milliard wala 500 millions, nga takk ko ba mu jekk, dem jox ki la joxoon budget bi. Lii nag dafa des. Am ñoo xam ne waxuma la des, waaye tabarkàlla dañ ko ñedd ba ñeddaat ko bay tàmbalee lekk ci seen budget ba la di ñëw. Ngeen baal ma nag, waaye lépp dañ koy xëy di ko nettali benn bés. Te biñ koy nettali la cee dëgg lépp, malaaka yi naan: "Est-ce que sadaqta? Est-ce que sadaqta?" Waaw, noonu ko Serigne Diop daan defe ndeysaan, bañ tudde ko sadaqta. Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, le professeur. Waaw, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaye lu am solo la, jóge cim at dugg cim at. Min sanatin, at mi nga jóge, at mi nga jóge, defal ni ganaar, wanal ginnaaw at mu bees mi, jàkkaarloog at mi nga xam ne ci nga jóge. Nga xool nag yi ci baax, yi ci baaxut, yi nga xam ne buñ la delloowaan at mi doo ko def. Maanaam ni xale bi def buñ ko defee dictée, la case de Birama, au lieu mu bind la case de Birama, mu bind le case de Birama. Waaw. Le pantalon de Vieux Sidi, au lieu mu bind le pantalon, mu ne la pantalon. Bu jotaatoon ci texte bi, ni mu koy corriger, noonu ngay corriger sa at mii nga weesu. Ñaata saaga nga fi saaga? Ñaata wax yu bon? Ñaata dënn nga fi rëccal? Waaw. Ñaata, ñaata, ñaata? Mbaa moyoo fi sa borom? Waaw. Mbaa saaga woo fi? Waaw. Waaw. Mbaa xeexoo fi? Léegi ñaata nga fi saraxe? Xam na problème boobu moom, buñ ci àggee rek noo koy am problème. Moom kopp ba muy saraxe ceeb, waxoon naa ne liibarub ceeb lay jënd, 6 weer du jeex. Liibarub ceeb. Tuuti kon nga mën a wàññi fepp ya muy saraxe. Allahu akbar. Waaw. Chet, xoloo niñ ci maag moom, mu ne ma loolu laa am. Waaw.
Quoi, loolu de kenn mënu ci dara. Waaw, waaye daal li yunfiq su saatin min saati, sunu borom nee na ku ne del def la nga am. Gën nañ cim at, 12 weer ñoo ngi dugg cim at. Am na benn calendrier boo xam ne bii Maroc lay jógee, al yawmiya al maghribiya, ñoo ko dal liggéey. Dem nañ nag ba Sénégal gi mën nañ ko liggéey. Ah waaw, Sénégal gi mën nañ ko liggéey. Waaw, ndax Xaadimu Rasuul Géey mën na ko liggéey. Ah, al imam Fadilu Mbàkke bu Cheikh Abdul Xaadir mën na ko liggéey. Waaw, tabarkàlla, suñu mbokk mu Cheikh Mbàkke Ahmed Dem mën na ko liggéey. Waaw, professeur Rawxaan, yàlla na ko Yàlla yokk wér, mën na ko liggéey. Waaye li ma bëgg a xam mooy calendrier boobu da nga daan xotti par këyit ba am 12 weer, calendrier ba jeex nga teg ko fa la jël beneen. Ndeysaan, am na ñoo xam ne daaw amoon nañ ci benn, buñ ko xottee ba mu des 15 këyit lan génn àdduna. Am ñoo xam ne dañ ko xotti ba mu des weer. Ndeysaan, cay waay ji. Waaw, noonu rek la de. Kon ku jóge cim at dugg cim at, xoolal at mi weesu. Léegi nag at mii nga dëgmal nag, nga jël programme nangam duma ko def, wala duutuma ko defati fekk danga ko daan def, wala duma ko def fekk doo ko def. Sunu njàngale yi ñuy jéem a jàngale ci waxtaani fajar yi loolu rek la. Moo tax ñu bëgg di ko préparer ca kër ga, répété ko ba bu ñëwee liñ lay wax tey mën a yokk ci sa xam-xamu démb. Parce que bëgguñu rek yéen ñëpp ngeen yem ci benn classe. Waaw, ndax kiy jàng day jóge ci CP, noonu ko suñu mbokk Iran Ndaw di waxe, yàlla ko Yàlla yokk wér, CP, CM, waaw, dem ba lycée, université, jàng moom bët bu set da ngaa war a am lu bees. Moo tax ci waxtaanu fajar yi léeg-léeg nit dégg ci ne ah nangam, daat ne loolu de moom dutuma ko defati. Loolu nga xam ne moom la soxna soosu def ci tabarkalla objet yooyu mu bu lu woon bitim réew te na yem ca port ba bu mu ñëw ci kër gi. Ndeysaan, allahu akbar. Te mbokk yi, bis bu ma xëyee wax dara ne baaxut, mu ma xëyee wax dara ne baaxut, tàkko wan daan ne bàyyi naa ko. Waaw, tàkko wan daan ne bàyyi naa ko. Loola moo gën mu takkal ma ab milliard jox ma. Waaw. Waaw, nangam baaxut, am ku xëy ne bàyyi naa ko, kooku xëy ne bàyyi na ko. Ma ne loola mu def moo gën takk ab milliard jox la. Wali an yahdiya bika allahu rajulan waxidan xayrun laka min humri naam. Loolu la yonent bi waxoon Sidna Ali. Waaw, Sidna Ali. Mbokk yi, jeexal nañ mel at dugg ci meneen. Ma ne bu doon ci tubaab moom 1er janvier lay wax commencé feetu, waaye bu dee ci penc mi, ci njàngalem yonent bi, njàngalem alquran, njàngalem sharia, njàngalem lislaam, ca 10 fan ya lañ dem feet fa. Waaw, feetu fa, maanaam woor ko ba ngoon jot nga ñaan say soxla. Ndeysaan, ñaanal ñépp seeni soxla, ñaanal réew mi. Ashura ngi noonu. Kon mbokk yi, du farata nag, bul gis ko ko wóorut ngay dal ci kawam. Waaw, du farata, waaye daal woor gi day baax na de, baax na de. Mu ñëw ci beneen tomb, professeur, ci duruus yi, leçon yi, mooy Ashura dafa am ay xew-xew yu baree baree bari yu ci daan xew. Waaw, ay xew-xew yu baree baree bari yàgg naa xew ci Ashura. Waaw, ay waqaa'i wala ay xawaadis yooyu nga xam ne moo ci daan xew. Ñu ne ci bés bi Yàlla defaloon na ci xeet sàngam nangam. Waaw, Yàlla defaloon na ci xeet sàngam nangam. Loolu yu baree bari la.
Waaye bi ci gën a siiw mooy bopp Muusa bii alayhi salaam, nga xam ne taxoon na yahud yi di woor. Waaw, yahud yi di woor. Bokk na ci yooyu kon nga xam ne dañ ko cay def muy maanaam ci xew-xew ci am loolu ñuy tuddee alag gi Yàlla alag Muusa, alag gi Yàlla alag Firawna ci bisu Ashura. Loolu rek laa bëgg a wax. Waaw, alag gi Yàlla alag kii di Firawna. Waaye yonent Yàlla mu Yusufa am na ca dara, Yunus am na ca dara, Ibrahima am na ca dara. Ci jamonoy salawaatullahi salaamu alayhi bi mu fi jógee ba am ab diir mu am ca dara. Dara ja ci am nag mooy Karbala. Dara ja ci am ba ca gën a siiw mooy Karbala. Waaw, Karbala nekk loo xam ne moom it feeñ na ci. Waaw, yow mu Karbala mu ne feeñ na ci Karbala, ca la xeex bu mag ba amoon diggante pénc ma ak kenn ci sëtu alayhi salaatu wasalaam yi. Waaw, yooyu xew na ci. Ñu woo ko mu ñëw fekk ci leen, ñu dal ci seen kaw ba faagaagal leen. Am na ci pénc mi nag ñu koy naqarlu naqarlu boo xam ne jural na leen di tagg seeni yaram, jural na leen di tuur seeni deret. Waaw, loolu bokkul nag ci li sharia moom di def wala li sunna di def. Day yëg ne rek am na ko faatu ci Karbala, nañ ko def du noonu, waaye moom bis boobu lum defoon lu dul dee dee di dee ko gën ci waxin. Bisub dee moom dee rek, ndax bañ koy wax bul dem ak toogal ak yooyu. Macha allah, sunu mbokku al ustaas Cheikh Ahmad Tidiane Bitey, at mu jot ngeen gis mu def ci spécial Karbala, fa mu tàmbalee, la ko sabab, la ci ànd ba ni mu jeexee. Waaw, mook sunu mbokk Xaaj Moustapha Guèye le doyen, wala boog sunu doyen, tabarkalla. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk seen ci yéen ak seen njaboot. Xew-xew la bu rëy rëy muy Karbala. Daanaka mën nga ne yonent bi alayhi salaatu salaam sëtam yu baree bari des nañ ci, waaye lu ñëpp xam nag la ci waay wax mu doy la sunu wajur wa daan wax Sëriñ Saaliw. Mu ñëw ci juróom-ñaari leçon, mooy relation bi am diggante Ashura ak gàddaay. Relation bi am diggante Ashura ak gàddaay. Ndax Dooro Silla day am ñoo xam ne bu ñu déggee ñu naan 1442, daf li leen di jox mooy waaw, xanaa kon yonent bi ci tamxarit la gàddaay. Fekk ne déedéet, gàddaayul ci tamxarit, gàddaayul ci tamxarit. Moo kon lan moo indi ñuy date ci tamxarit dat boobu, dat gàddaay bi? Loolu incha allah bu nu dundee ba ëllëg, yàlla ñu dund ba ëllëg te weesu ko, ñu jéem a ñëw ci alaqatu ashura bil hijra annabawiya, muy gàddaay yonent bi alayhi salaatu salaam. Di nag tomb bu jullit di war di jàng, mooy gàddaayam gi, di tomb bu jullit yëpp war di jàng. Incha allah bu nu dundee ba ëllëg danañ jéem a ñëw ci tomb jéem koo jàng. Waaw, muy gàddaay yonent bi jóge Makka ñëw almadina munawwara. Jërë ngeen jëf ci ànd bi Sud FM seen rajo ak seen for yëkkate jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg la na firiñ fàncal xibaar ci waa firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi, waaye ak suñu sponsor mi C3S. Yàlla na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. In uridu illa islaaha ma tataatu Wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.